Def lépp, ñoom dañuy xëy liggéey bàyyi fa goro bi.
Ok.
Léegi man ak moom nag, ci Tabaski bi boo laa demee, mu tëdd bu guddi, ay xaaju guddi, après mu génn chambre jabar bi, mu ñëw sama chambre. Après man ak moom ñu tëdd.
Allô? Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
May besi tey rek laay dee.
Lu xew?
Ci Tabaski bi dama demoon sama kër xarit bu jigéen, fa laa tabaski. Léegi moom dafa nekk ak wujju peccagom. Léegi ma dem fa, moom wujju peccagom ñoo dëkk ak seeni jëkkër ak seen goro. Léegi bu mu fa demee nag, ma nekk ci sama xarit bi, léegi magu jëkkëram. Mu gis ma, après mu ne dama ko neex yooyu noonu. Léegi su ma fekkee ma toog ci salle bi, comprendre nga, mooy indi lekk ci frigo et tout ça di def daal, ma xam ne kii nii dama ko intéressé.
Ok.
Léegi après un jour, sama xarit bi di toog ci cuisine, ma toog ci salle bi, mu laaj mi sama numéro. Léegi ma jox ko ko, mais man bëgguma woon waa kër gi xam ne moom yore na sama numéro. Après ma wax ko ko, ma ne ko bu ko wax diw. Mu ne ma d'accord, amoo problème. Mais seen goro mu ngi fa, mais goro bi daf ma bëgg. Man xamoon naa ne goro bi daf ma bëgg a makkaroo ak doom bi, parce que comme moom jabaru jëkkër yi, ñoom bu ñuy defal goro bi dara dañ koy seetaan. Goro bi mooy togg, mooy def lépp, ñoom dañuy xëy liggéey bàyyi fa goro bi.
Ok.
Léegi man ak moom nag, ci Tabaski bi boo laa demee, mu tëdd bu guddi, ay xaaju guddi, après mu génn chambre jabar bi, mu ñëw sama chambre. Après man ak moom ñu tëdd. Léegi man ma ñibbisi, même pas une semaine, ma def test, mu positif.
Kon waa ji dafa am jabar?
Dafa am jabar kay, te jabaram sax en état de 6 mois xaw ma 7 mois.
Te jabar ji dafa ëmb, te jabar ji mu ngi ci biir kër gi?
Oui.
Yow ba ngay tëdd ak moom, moom ba mu lay fekk boobu, ana jabar ji?
Boobu tëdd na ba nelaw.
Kon daa yeetal jabar ji ba mu tëdd, mu fekk la ci chambre bi nga fanaan yow?
Waa.
Ok, moom moo njëkk ci yow? Moom moo njëkk ci yow, waa ji?
Non, non.
Ok, nga tëdd ak moom, léegi nga dem def test, nga gis ne ëmb nga, waa.
Man dama def test, après affaire bi positif, parce que ñaari tere la def.
Loolu kay positif na xarit, xam nga ne dangaa ëmb, waa léegi.
Waaw, man loolu moom ma jaaxal, te même pas motul sa une semaine.
Ah, ba nga tëddeeg waa ji matul une semaine?
Non, non.
Nga ëmb?
Tey la war a am une semaine.
Balaa waa ji yow jotoo tëdd ak keneen?
Non, non, dama pare gis règle rek, yàggu ma dem fa.
Demal hôpital, ma chérie, demal gisi ji gynécologue, mu wax la fu ëmb bi ñaata temps la def, parce que ci une semaine nga gis ëmb, loolu musuma koo dégg. Une semaine nga gis ëmb.
Man kay loolu moom moo ma jaaxal. Dama def test bi, mu positif, man loolu daf jaaxal ma.
Ah de, loolu moom mosuma koo gis, mosuma koo dégg. Après peut-être am na, mais man je dindil haut-parleur boobu nga def, mais man je ne sais pas, parce que du comme du ma médecin, franchement parlant, du ma gynécologue, defuma médecine. Problème bi mooy demal, du problème sax, wax ji mooy demal ci gynécologue, ma chérie, mu estimer la grossesse bi ci ñaata temps lay toll. Bu fekkee ci une semaine la, en tout cas ëmb nga, ëmb nga, ça moom c'est sûr, parce que test bi c'est très rare test bi wane loo xamante ne amul. Nga ne yow de moom benn jour bett nañ ko muy tëddee mala yi, muy tëddee fas.
Waaw, sama papa.
Fas.
Sama papa gis na ko, sama yaay gis na ko, day tëddee mbaam, di tëddee béy. Sama yaay mos na ko gis muy tëddee béy, ah, mu waat ne du dëgg, te sama yaay moo ko gis nii, mu waat ne du dëgg. Sama papa gisaat na ko, sama mag bu góor boo xam ne moo topp si moom gis na ko, mais boo waxee rek mu weddi, dafa ñeme Yàlla, loo wax mu weddi ne du dëgg, comme si que lu muy def tey ko. Après man ma laajte, comme sama mag la, ma am ñu ma laajte, ñu ne ma lii feebar la. Mu ne loolu feebar la parce que day du mun a téye boppam, comprendre nga? Des fois bu tegoon téléphone, dama doon vérifier, moo vérifier téléphone bi, ma gis que ne day jël ay xale jigéen, comme mu fekk la ngay nelaw, mu photo la te doo ko yëg, comprendre nga?
Waaw, photo la ci anam yu doy waar daal.
Voilà, mu photo la toolu dama koy gis, mais doo xamee nit ñi, mais di nga gis kii. Après man su ma ko gisee rek ma supprimer ko. Bu ñëwee rek dina ma noq, man maay laal téléphone. Bu ma laalee téléphone bi rek mu yuuxu ne ma sama téléphone bu ko laal. Ba som ñëw yaay laan kii lan ngay def si téléphone? Fekk man xam naa li ma xam, damay wóor su ma gisee genre yooyu damay koy supprimer. Moom da koy supprimer, bàyyi ko corbeille. Après man damay demaat corbeille, supprimer ko foofu noonu, dindi ko ci téléphone bi añ pour mu deñ définitivement. Yaa ngi comprendre? Léegi nag après moom loolu noonu mu jël comme daal loolu def ko arme, jaxase ma ak sama mag yi. Jusqu'à présent bay wax ak yow ni maa ngi am âge de 21 ans, sama mag yi kenn du wax ak man ndax moom. Te mu ne man li ma wax noonu amul, te sama yaay bett na ko ci mala yi, sama papa gis na ko, sama mag bu góor boo xam ne moo topp si moom aussi gis na ko, mais moom nee na loolu amut. Yaa ngi comprendre? Léegi sama rakk bu jigéen bi ma jàppale ko, jàppale ko bu génnee ko foofu, indi am fu ma koy beneen dëkk bu ma ko yóbbu pour mu nekk foofu noonu, pour mu génne ci yi. Dina sama rakk bu jigéen boobu nga xam ne maa ko doon défendre, mu wor ma. Moom moo ma woon dem ànd ak sama mag yooyu, nee na man maa ko ne naa ko sos, xam nga, wax ne man maa ne loolu noonu.
Waaw, yow yaa créé affaire yi daal, ne ko mu wax loolu, waaw.
Daal te sama rakk bi def naa la tout ba génnee ko, yóbbu ko beneen dëkk boo xam ne moom mu ngi fa, mu ngi liggéey, mu ngi am léppam foofu noonu. Man maa ko defar instant yi ba mu màgg, ba mu toll noo xam ne xoolal, bu lekkee man la, bu solee yére man la, bugguma sax mu yaakaar ci nit. Sama rakk boobu moo wëlbatiku di ma xeex ànd ak samay mag, nee na man maa manigancé loolu, ne ko na wax loolu, ba ne man sa yàq naa ëmb. Moom moo wax loolu, nee na man yàq naa ëmb te sama yaay moo ma ko yàq.
Waa léegi lii lan? Bon, histoire bi c'est terrible déjà. Sa waajur yi moom ay waajur yu doy waar la, pour ne pas dire autre chose. Ay waajur yu doy waar nga am, parce que lii kii di def nii, ñoom ñoo ko ci yar. Parce que gis sa doom muy def lii, corriger woo ko, waxoo ko dara, mu waatal la ak def la lii ak def la laa. On s'en fout, mais sa waajur yi dañoo dëgg seen. Ma chérie, loolu yëpp xew na fa, comme loolu sa kiiwu famille la. Léegi lan la jotee ak sa copain bi di la demander en mariage?
Voilà, léegi sama copain, xam nga daf may demander mariage. Léegi boobu waxuma comme genre que man dama war a waxuma daal, laajte ma ndax am ka daw yooyu noonu. Parce que man bu nekkee à part loolu noonu, man mosuma fo. Yaa ngi comprendre? Léegi daf ma laajte kat nga xam ne mën naa ko woo seen famille, koo xam ne su ma ñaan see yooyu noonu, xam nga dinañ defar affaire bi mu gaaw. Léegi man ma wax ko ak sama yaay, ma waxtaan naa si ak sama yaay pare, mu ne ma amul problème. Léegi sama mag bu jigéen, ma jox ko sama numéro mag bu jigéen, ñu woo ko, ñu naan ko man duma jigéen ju baax, ndax man damay fen, damay jaxase famille, su ma takkee amul jabar yooyu noonu. Man damaa toog bu vocal yooyu noonu ñu transféré ma ko démb ci guddi, sama copain bi transféré ma ko, mu ne ma kon yow li nga nekkee seen kër yooyu noonu, xamal ne sama diggante yow munatul ne, ndax man dama jàppoon que ne jigéen ju baax nga, yaa taxoon ma dagg bi pour bëgg a ñëw foofu noonu kese pour ñaan si la. Mais comme que lii dem na ba ci am ci, ku nekk na xool nu mu def, ndax man du ma digg dugg ci jigéen boo xam ne voilà, yow yaa ngi ni sa mag yi kenn jubóowut ak yow, nangu woo ma wax lépp, expliqué woo ma dara, ba noonu noonu lii laa si am.
Ma chérie, demal nga xooli feneen. Ku góor ki déjà bëggu la. Gis nga, boo bëggee nit ak luñ la mën a wax ci nit ki, da ngay gumba taxlu. Moo tax ñu naan mbëggeel dafa aveugle. Loolu la tubaab di wax, l'amour est aveugle. Nit ku la bëgg dëgg, nañ la xas caga, nañ la xas bordel, nañ la xas góor gu gën a je sais pas quoi. Jigéen bu la bëgg, nañ la xas lu mu mënti doon, yow la bëgg. Bëgg lu ñuy sa ay jugement duulam nekku ci. Góor tam bu bëggee jigéen, c'est pareil. Lépp lu ñu mën a wax ci ku jigéen ki, day gumba tëxlu, du gis, du dégg. Day dugg ba gis si ba gisal ko boppam. Yenn saa yi mu gisal ko boppam sax dëgg ci tànkam, parce que daf la bëgg. Waaye gis nga kii nii bëggu la de. Moom dem seen waa kër rek, seen waa kër sosal la sos yu rëy yooyu rek, mu dellu ginnaaw. Xanaa moom dafa bëggoon dellu ginnaaw di ut lay. Dama ne ma chérie, xooli leneen laa la wax. Kii du waaja. Boo bëggee dégg dëgg, kii du waaja, kii du waaja de. Lu leer laa la wax. Bàyyi ko baara yëgoo ko. Lii mooy namu ca yebu ca dëgg, parce que Yàllaa ngi lay won misaalam, Yàllaa ngi lay won ne kii bis bu la takkee dootoo ko defati. Góoru benn nopp moom, maa subhanallah, góor goo xamante ne ku njëkk ji yëy noppam yi rek moo ko moom, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem, ndax du waaja. Góor benn nopp moom, laisse tomber. Te kii góoru benn nopp la, benn lay. Sa waa kër wax, moom ñëwul sax laajte la, ñëw rek na ne la na fi ànd bi yam. Dama ne la bëggoon na la bàyyi bu yàgg. Lii namu ca yebbu ca rek la, dañ ko cee bëmax rek mu jël. Ça fait l'occasion mu bàyyi. Ah, dama doon xool lu ma ko bàyyee, aw ma lay di la laaj am nga ndaw ak amoo ndaw ak fu ndaw ba dugg, fu ndaw ba génn. Mu dem seen waa kër ne ko jot boo jotewul ak sa famille déjà, loolu sax du lu rëy. Yàgg sa famille fii, kan moo fi amul problème ak famille am?
Fii ban nit moo fi amul problème ak famille am? Yow fa bëñ ak làmmañ nee na ñoo dëkk sax te teewul dañuy laalante. Waxuma la ak yow ak sa propre famille. Famille laa la wax de, ku nekk ak jikkoom. Ban famille moo fi amul problème? Damay laajte. Yow nga dem ci sama famille ñu yàq sama der. Yow kay bëgg nga ma, yaa ma war a protéger. Normalement boo doon nit doo ñëw sax laajte ma, da ngay ñëw loolu, da ngay ñëw xam ne non, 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 lii ay sos la, lii du dëgg. Non, non, kii wanuma jikko boobu, parce que wanu la jikko boobu. Seen waa kër luñ ko yàq yàq yàq, moom wanu la jikko boobu, kon waroo ko ko xoolee, waroo ko gis si moom. Boo demee ba am ay doute sax, mais nga laajte ma, mais laajte ma, man maay ndayu mbilli gi, laajte ma, laajte ma ba ma jox la sama version. Man maag yow ñoo séq mbëggeel gi, danga ma bëgg a takk, dem nga wax nañ la ay wax ci man, mais laajte ma. Am nga ay doute, laaj ma ba ma wax la ne la lii moo am wala amul, nga jël say propre décision. Waaye waxagoo ma dara, ñëw rek ne ma ah yow tamit xarit dangaa bëggoon dem, demal, demal sa yoon. Parce que man ci sama bopp, man tamit bugguma nekk ak yow góor goo xamante ne wóoluwoo ma te duggaguma ci sëy bi. Xarit, tàllalal foo xam jëmal, xoolil feneen, ma xooli feneen, point. On n'en parle plus, ma chérie. Demal xooli keneen, kii du waaja. Te sa famille sori leen noo ko mënee. Balaa ngay dem di présenté waat ay nit, bu mu dem di wax ak yaay, bu mu dem di wax ak papa, na wax ak papa directement, te dee ko def ci téléphone parfois. Parce que sa famille jii du ñu ku baax, te malheureusement nee nañ sa premier sëy sa papa ko war a maye, sinon nga demoon xooli keneen, waaye malheureusement nii la war a demee. Yow daal sa famille noo leen mën a soree, sori leen. Te beneen yoon copain balaa muy ñëw noonu, expliquer ko lépp mu xam, bu mu am mauvaise surprise yi. Parce que lu mu mënti doon, yow sa famille amuñu bàmmeelu biir buy dem ñuy taaj sa démb, en plus démb yoo xam ne dañ kaa sos de toute pièce. Éviter loolu, ma chérie. Beneen yoon koy génnal, boo demee ba wóolu ko, bu demee bay wax waxu jabar, expliquer ko lu xew. Après nga toog xaar. Comme ça bu demee lañ koy wax yépp dootul safe. Ta nga gis nga am na famille yoo xam ne da nga leen di nëbbal, mais am na yenn famille yoo xamante ne doo leen nëbbal. Sa famille bu ñu sikkee mu leer na ne sa famille bii nii lu dul yàq la, lu dul wax lu bon, wax lu ñaaw si sa der bi xamuñu ko. Gis nga bu fekkee da nga am famille yooyu noonu, boo amee góor bu lay waaj a takk, xolal bu ko bàyyil dara. À chaque fois dama leen di wax fii ne leen nit ki da ngay am bàmmeelu biir, ça c'est vrai, nit ki da ngay am bàmmeelu biir, mais boo amee famille boo xamante ne nëbbaluñ la say ayib, boo xamee ne sa borom, sa kii, sa fiancé bi mu ngi waaj a dem sa kër famille, xolal tegal ko lu xew si sa famille yépp mu xam ko. Boo ko ko waxul ñu wax ko ko, kon waxal ma chérie, waxal une bonne fois pour toutes, on n'en parle plus. Wax ji doon benn. Jiitul ci ay noppam balaa ñoom ñu fay jiitu, parce que liñ lay waxal yépp ça te ça naka ça t'embellit pas, dañ lay yàqal kese. Mu ngi noonu ma chérie, na famille yoo xamante ne laisse tomber.
Envoyé. Allo.
Waa.
Am na vidéo bu ma la envoyé, daa recherche, day recherche mais jëwoo ko, après maa ngi coupé, après nga xool ko.
Ok, waa. Yaa ngi nii rafet boo bëgg a dee. Waa ji doo ma bàyyil xoonam fële ci côté bi te nga xooli si keneen. Góor yu baax yaa ngi fi, ñii ñooy doomaraam yi, mais góor yu baax yi heureusement ba ñu ngi fi, ñu ngi fi de, wóor na Yàlla.
En fait maa bi si man damaa bëggoon ay conseils. Man dafa am benn waay bu ma xamante loon avant koor gi la noonu. Mais kilifa la daal, borom daraja la.
Ok.
Am na jabar nag, mu am ay doom.
Ok.
Mais man moom ba ñu commencé génn ba tey ñaari yoon lañ gisante.
Ok.
Mais moom souvent day bëgg ñuy gisante ci ay auberge yooyu noonu, te man maa bés si Yàlla def ne du ma ñettu milieu yooyu daal.
Ok.
Léegi chaque jour dama ciy bañ, su ma bañee nag après moom day mer naan ko man bugguma ko yooyu noonu. Ma ne ko man lu ma la bëgg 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 du ma dem ci ay auberge, même bu dul dara loo mu nit ku baax laa. Te milieu hôtellerie laa nekk, donc mënuma dem ci genre milieu yooyu ñu ma ciy gis di ma foog jigéen bu bon, te du ma jigéen bu bon. Léegi nag fan yële avant Tabaski bi daf ma waxoon que nañ gisante ba sonn. Ma ne ko boo bëggee ñu gisante da ngay ñëw fu may liggéeyee. Boo ñëwee man dinaa waaj génn, su ma génnee ma toog sa oto ñu gisante waxtaan, après nga dem.
Ok.
Waaj ne man dama koo yab, dama koy yablu parce que ma respecté wu ma ko daal. Su ma ko respecté woon du ma ko andi ci ay milieu yooyu noonu ku ne di ko gis di ko yablu. Ma ne ko man tamit doo ma dem ci yenn milieu ku ne di ma gis di ma yablu.
Léegi nag mu metti nag ba ñu xuloo si noonu, moo bloqué ko. Ma xëy yërëm ko, daal koy débloqué, parce que d'habitude buñ ci xuloowee noonu, même pas 2 jours day ñëwaat ndeysaan di wax ak man. Man xam naa ne bëgg na ma de. Mais yi may propose loolu laa ci mënul fekk si. Léegi nag fan yi fa mu ne ma ko dafa joteeg jabaram, parce que après Tabaski bi dafa demoon ville, mu gis benn mannequin ñu teg ko solo benn ensemble ak greffage yooyu, mu jënd ko pour man daal. Léegi jour boobu moom bëggul di ma wax que ni daam lu ma lay jox pour may foog ni moom daf may jéem a jënd wala dara, parce que man boo ma wanee genre jukko yooyu rek dama lay bàyyi.
Ok.
Te dakaa miinoon ci man. Léegi mu ne daa yóbbu affaire bi këram, daf ko yóbbu teg ko ci otoom, ndax jour boobu dañoo xuloo, mu fàtte ko, mu yónni doom ji pour mu fëggal ko tey daal. Doom ji gis sachet bi, dugal ko ci biir. Jabar ji gis ko, ne ko ba may jëndal ni doo ma ko wax. Mu ne ko surprise daal la ko defaroon. Kooku yëkkati ko, gis ne affaire bi dafa ndaw daal, jabar ji daa am yaram. Mu ne fa di xuloo moom, mu ne ma ba sama jabar fay dem yoonam. Mais mujj naa ko rek la daal ba mu ñibbisi ak yooyu noonu. Léegi man fan yi sax dañoo xuloowaat, parce que nee na man bugguma ko, parce que dafa bëgg ñu gisante ci ay auberge. Te maa bis man wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ko téye de, mais milieu yooyu mënuma ci gisante ak moom. Léegi nag démb envoyé na ma ay vocal yu 2 minutes am di wax naan ma que ni yaa bu fekkee bëggoo ma nga wax ma ko, parce que man a yow foofu lañ mën a gisante. Bu dee dañuy nekk duñu gisante, ñu bàyyante. Mais tontooguma ko. Dina maa bis man dama xool ba xam kii ma bàyyi ko wala bu ma ko bàyyi, parce que tamit d'une part day mel ni comme si que moom man mbiru sexe moo ko dugal ci man daal. Te man maa bis dëgg Yàlla musuma sekk góor yenn yu kii profond yi.
Ma chérie, TikTok tapote leen s'il vous plaît, YouTube tapote leen yéen tam s'il vous plaît. Sécuriser leen live bi balaa muy tëb, YouTube comme TikTok, s'il vous plaît. Ma chérie, gis nga problème bi mooy yow fu mu ne nii kenn mënu laa conseiller, parce que yow yaa mënul bàyyi waa ji. Du ma ne waajee la mënul bàyyi, yow yaa mënul bàyyi waa ji, ma chérie.
Ma bis mën naa ko bàyyi de, dama koy yërëm rek, waaye mën naa ko bàyyi de.
Non, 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 yërëmoo kenn xarit. Lii du yërmande, bëgg la. Soit da nga bëgg waa ji, wala da nga xam ne munoo am keneen ku mel ni moom. Ñaar yi moo am: soit da nga ko bëgg, wala nga foog ne feneen amul. Ñaar yi donc moo la téye ci waa ji, mais pas yërëm. Yërëmoo waa ji, ma chérie.
Yàlla xam ne nag xoolal, dama ko yërëm rek, mais mën naa chaque jour dama naan kii est-ce que ma ko bàyyi mu dem, mais dama gis effort yi muy def ci man daal, moo tax ma ne xaaral ma jëm ko téye, mun ko may chance am. Mais yi may proposé, man xam naa ne duma ko ci mës a fekk si moom.
Ma chérie, comme da nga koo yërëm, continuer di ko yërëm te bu ko mës a bàyyi, parce que yërëm googu nga ko yërëm, fexeel ba bu mu dañ. Fexeel ba bu mu dañ, parce que bis boo ko bàyyee, kon cela veut dire yow sa yërëm boobu hypocrisie moo ko lal. Parce que boo ko bàyyee dina torox. Bu dee bëgg gi ngay wax noonu bëgg na la ko, kon cela veut dire boo ko bàyyee dina torox. Te yow comme da nga koo yërëm, wax dëgg Yàlla, boo ko bàyyee kon sa yërmande boobu hypocrisie la. Bu ko mës a bàyyi, continuer di ko yërëm, dégg def de xaw ma nag.
Non, non,
Waa ñëwal, merci.
Dafa am homme marié bu may génn. Def nañ un an 6 mois presque. Dama mayoon sama benn copine benn xaritam. Mais xarit bi dafa mujjee gaañ ci benn gaal. Quelques mois, 2 mois, 3 mois, sama xarit bi ñu takk ko. Démb mu ne ma ba xam man duma ko def comme di sama xarit bi def, jékki-jékki rek ne ko dañ may takk. Genre comme si que moom li kii marié daf ko métti, mu changé kanam bi ci saasi, indi beneen jikko, mais camouflé wu na. Mu ñaanal mu ne Yàlla nga ci topp, Yàlla naa la takk. Ma ne ko amiin, mais amul confiance ci man. Ñuy waxtaan ba dugg suñu mariage, man ak moom, bu mel ni que dafa génnaat ci wax ji, que affaire bi da koy gêné. Ma ne ko man sama diggante ak yow dépendre ci man pour ñu sëy, ci yow la dépendre, te man laajuma la dara, laajuma la dara dot par exemple. Mu tegal ma ci dimbali ma, dimbali ma la ma wax. Léegi man je me demandé dimbali ma pour lan la, lan la uti ci wax ji, parce que laajuma la dot, dimbali ma amu fa woon yoon. Ma téye sama bopp ci loolu, ne ko lii waroo ma ko wax. Mu ne ma boo ci meree maa tay, genre yooyu noonu. Comprendre tuma nag na may def boobu léegi, dama téye sama bopp man tamit, toog di ko xaar.
Man mii de j'ai pas très bien compris. Yow attends, ma xool ba xam comprendre naa, parce que sa histoire bi ni nga ko expliqué moo xaw a jaxasoo, ma chérie.
Yow nga ne sa benn copine moo la présenté xaritu copain am.
Na man maa ko may.
Yow yaa may sa benn copine sa xaritu copain.
Waaw.
Ok, léegi ci may boobu, léegi sa xarit boobu jékki-jékki dem yoonam wala xaw ma dafa gaañu, xaw ma loo wax noonu.
Ki ma ko may moo gaañu.
Ki ko may dafa gaañu, waaw, dafa daal di nax saay daal. Léegi moom sa copain bi, affaire boobu métti ko, mu ne est-ce que yow tamit doo dee?
Est-ce que man tamit du ma ko jékki-jékki rek def ne ko quelques mois rek ne ko dañ may takk, par exemple?
Waaw.
Parce que moom nee na kii
xanaa sa copine bële loolu la def keneen ki.
Waaw, nee na kii dee bi yàggagul sax, amagul sax 2 mois, comme si que bugg ko woon quoi, dafa amoon ñaari far.
Waa déedéet, man dee bi laa xamul lu mu jotee ak dem. C'est ça que j'ai pas compris, lien bi foofu.
Ki mu ko may moo dugg ci gaal yi dee.
Ah, dafa bëggoon dem extérieur te tàgguwul kii daal, daf ko bàyyi woon.
Waaw, bàyyante wuñu woon, mais dafa dee. Léegi ku jigéen ki, quelques mois décès bi, 2 mois mu am jëkkër. Léegi sama copain bi nanguwul accepté li kii amee jëkkër. Mu ne xanaa kon dafa amoon deux copains, parce que dee bi amagul 2 mois sax, gel bi ñu takk ko.
Ok, ah, sa copain bi moo, ah, copain bi moo dee.
Waaw.
Ah, loolu laa comprendre woon. Ah, ki nga ko mayoon noonu, sa xaritu copain bi, moom dafa dem ci gaal yi, mu daal di gaañu, mais ba mu gaañoo 2 mois, lii lañ comprendre woon, ci 2 mois ci la sa copine bi sëyee.
Waaw.
Léegi yow sa copain bi jàpp ne loolu trahison la, parce que cela veut dire que moom buggul woon copain bi. Lan nan la demee gaañu nii rek, 2 mois rek mu sëy? Cela veut dire da doon génn ak moom xaritam bi di génn ak keneen. Mooy ki ko takk noonu. Léegi moom depuis boobu nag affaire bi da ko traumatisé, mu lay wax yow est-ce que doo ko def boobu ba léegi daal wóolu la, parce que comme yéen ñaar ay xarit ngeen, mu jàpp ne comme que le trahir na copain bi rek, parce que moom trahison la ko jàppee entre guillemets. Léegi mu jàpp ne yow tam da nga koy def la même chose. Voilà, ci noonu nag léegi ñun fo après lu xewaat suite bi.
Après ñuy waxtaan, mu ñaanal ko ni kon yàlla na ko jig sëy bi. Yow yàlla nga ci toog, ma ne ko amiin. Après ñoo ko dugg sama diggante maam moom ci sëy, ma ne ko man sama sëy ak yow dépendrul ci man, ci yow la dépendre, te man laajuma la dara. Laajuma la dara, moo ko ba pare mu tegal ma ci dimbali ma ak air bu ñàkk keer sax. Léegi affaire bi man metti na ma, ma wax ko ko, mun ma bu la méttee man maa tay, genre.
Waaw.
Wax ma bu ñàkk keer sax quoi, genre man mënuma comprendre ba xam dafa traumatisé wu ci lee wala dafa ma bëggul.
Dafa traumatisé, ma chérie. Yéen ñaar ñaata temps ngeen génn nii?
Un an 6 mois.
Un an 6 mois. Xoolal.
Waaw.
Man bu ma doon yow, bu fekk yow ñaataat nga am nii déjà?
22 ans.
22 ans, xam nga yow tollogoo fooy dawee bay daanu. Gis nga moom moomu déjà ko, il faut que yow nga comprendre ko. Déjà deewu xaritam boobu daf ko bett ndax xaaru ko woon, surtout que dee boo xam ne c'est provoqué, nañ waxante dëgg, ci gaal gi la jaar mu décédé. Déjà affaire boobu de un daf ko métti, daf ko bett, daf ko choqué. Te choc dafa métti parce que doo xam nooy réagir. Yenn saa yi dala dal la nga ñëw jàpp nit ñi di leen saaga, di leen xas. C'est pas que yow loolu sa jikko la, mais mer moo la jàpp, te mer dina la andi, dina surtout yenn, am na yenn douleur yoo xam ne da nga koy nëpp nëppal, di ko nëpp nëppal, mais bis boo éclaté rek kenn du la téye, parce que day ronger sa xol bi. Li ngay wax jógewul ci yow. Yow sa après boo dégluwaatee sa bopp, li ngay wax, da nga naan déedéet, lii du man, parce que yow si sa bopp say wax daf lay choqué. Mais instant yooyu nga toll, ku nekk boo meree nooy réagir. Moom actuellement nii dafa mer, dafa choqué wu, dafa traumatisé. Mais aussi daf la bëgg, kii ku la bëgg la, parce que bu la bëggul woon yii yëpp muy xalaat nii du ko xalaat. Bu la bëggul woon, je m'en fous lay dundee, du wax waxu takk, du wax waxu, mais ni muy réagir nii yëpp, c'est à toi de comprendre, ma chérie. Instant yi xam nga lan ngay def? Jëlal sa distance, jëlal sa distance. Bul de temps en temps jëlal sa téléphone nga woo ko, bul xool ku la ci jànni, bul xool yow bu la jànnee sax, ça fait mal, ah, ça fait mal nag. Bu doon jàmbur la, dama la naan bul faale, parce que kooku lijjanti woo ko. Mais bul fàtte ne sa copain la, dafa toll ci moment yu difficile, yow yaa ko war a épauler.
Yaa ko war a épauler, yaa ko war a wan ne c'est vrai que yaa ngi may toroxal nii, yaa ngi comporté woo nii, mais je comprends que ne situation yi nga toll moo la poussé ngay réagir nii. Après nag y a une limite nag, y a une limite. Du day def 2 ans, def 3 ans, déedéet. Bu boobaa nga ne ko fa ñuq ne yàq bu naqari, xooli moromam. Mais pour le moment nii, c'est tout récent, c'est très très récent. Li ko dal nii dafa métti. Keneen ku dul moom sa affaire bi dina la choqué. Moom nag xale la, n'est-ce pas? Sa yéen ñaar yéen a même âge bi la.
Non, moom am na jabar, moomu mag.
Ñaataat la am?
96 la.
96, bon, déjà du xale. Ma chérie, comme que affaire yi noonu la demee, 96, kon day doon 96, 2016, 2016 sax, 2006, 2016, 2026, bon, 29 ans la am. Ma chérie, ma chérie, fu mu ne nii, 22, 20, 29 ans ak yow, xam nga moom moo la mag fu mu ne nii, mun nañ ko wax. Mais gis nga, ma chérie, même ku am 100 ans sax, gis nga trauma bu la jàppee, boo amul naka, boo amul ndëgër laay dëgg, asile ba lañ la jëmee, dañ lay dem tëj. Choc dafa métti de, choc dafa métti. Jëlal sa distance tuuti, sori ko tuuti, ma chérie. De temps en temps woo ko, jël ay nouvelle am, coupé. Gis nga, boo ko defee noonu, après moom ci boppam moo lay nam. Bu demee ba xelam yedd ko, moom mooy ñëwaat envers yow. Bu boobaa nag nga xam ne pare na pour ngeen reprendre seen relation.
Bi may nekk xale, sama mag bu góor dafa ma doon utiliser. Comprendre nga? Léegi nag ñuy ba wax naan moom dafa feebar wala bi après waxuma ko woon sama yaay.
Ah, pause, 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 ma chérie, pause, pause. Pardon, sa mag bu góor da la doon utiliser, c'est quoi ça?
Utiliser genre da doon jël bi may nekk xale boobu may def CP sax, loolu yàgg na de. Dafa doon jël awra bu jiyee si guddi bu jotee boo tëddi woon di day jël affaire bi du ko dugal si sama gémmiñ bi di ma foowee.
Waa.
Léegi da ko doon yàgg di def. Après bi man xamal woon du may fàtte, dama ko jàmbatee léegi au jour.
Xaaral, yow boobu ñaata at, baal ma, baal ma, ñaata at nga am ak moom, ñaata at la am?
Boobu 1997 la, mais li may wax lii dafa
Waaw, mais boo nee 97 la, xarit, man xaw ma sa âge nag, s'il te plaît, xaw ma kañ nga judd.
Man instant bii nii maa ngi am 21 ans.
Yow ban année nga judd?
Maa ngi judd 2004.
Ah.
Te 2004, 2004 loolu bu muy am boobu man maa ngi def CP.
Loolu 1997 la woon nga wax de.
Non, dama ne sama grand frère bi 1997.
Ah, moom moo juddu 97.
Waaw.
Ok, yow nga dugg, yow nga judd 2000.
4.
Waaw, ok, waaw, léegi je vois, waaw, léegi.
Léegi bi may nekk xale moom daf ma doon utiliser moom comme ku feebar, parce que daf ma koy def, mais daf ko bëggoon def sama rakk bu jigéen, ma bettu ko ki topp si man un jour.
Moom bam lay def loolu, yow ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi def CP ba boobu maa ngi à l'âge de 7 ans wala 6 ans yooyu. Boobu nekkuma xale daal, xale bu ndaw laa.
7 ans wala 6 ans, moom mu amoon ay 14 ans yooyu.
Boobu daal boobu mag la, parce que il était majeur daal.
Si, parce que waaw, moo la magee 7 ans. Waaw, ok, waaw, ñëwal.
Léegi après boobu dafa ma doon utiliser di ma tëddee. Un jour nag bu bëgg def sama rakk, man dama demoon, moom du wax ak man, man du ma wax ak moom.
Mu lay tëddee, yow macc nga wax de, waxoo tëddee de, daf la tëddee tamit.
Non, bon, xaw ma ndax mës na yegg sama kaw, mais daf ma doon utiliser sama gémmiñ. Man loolu laay rappelé wu jusqu'à présent, parce que man loolu moom bët boobu laa koy xoolee jusqu'à présent. Du wax ak man, du ma wax ak moom.
Ok.
Mais man maa ngi rappelé wu ba muy jël awraam di ko dugal si sama gémmiñ. Loolu man je me rappelle bien, guddi la ko doon def suma waa su ma doon tëddi. Mais mës na yegg sama kaw nag, man loolu leeru ma, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax xaw ma dëgg la wala du dëgg. Mais li ma rappelé wu daal mooy da doon jël awraam di ko utiliser ci sama gémmiñ.
Ok, je comprends, D'accord, ok.
Loolu man dama koy rappelé wu jusqu'à présent. Léegi da ko bëggoon def sama rakk bu jigéen, man ñun la doon bàyyi ci kër ga, mais moom la ñu doon bàyyi.
Léegi un jour mu bëgg a utiliser sama rakk bi, fekk man maa ngi foofu noonu. Man daal damaa dem doxi si biir dëkk bi ay 14 heures, 15 heures rek, ma gis muy woo sama rakk bi, parce que man dama dem ba wóolootuma ko. Muy woo sama rakk bu jigéen bi, ma gis sama rakk bu jigéen bi fi ñu doon fooye, moom mu dem ci kër ga. Ma toog lu yàgg gisuma ko, ma ne xaaral ma xooli ko lu muy def foofu. Ma ñëw rek comme ça, fëgguma de, damaa ñëw rek ma ubbi rideau bi rek, ma gis ko mu jël awraam bi génnee ko, mais sama rakk bi ginnaaw la ko dikkee. Sama rakk bi tëddal, te moom dafa nekk koo xam ne dafa bon xol, nit ku soxor la, mën na jël paaka rey la, defu ko muy dara. Après moo wax ma que ne su ma gis ko foofu, ma ne sama rakk bi: "Yow looy def fii?" Ma ne ko dinaa ko wax sama yaay. Léegi mu ne su ma waxee sama yaay dina ma noq. Léegi mu wax sama rakk bi, mu nàpp ko ne ko sama yaay bu la laajte wax ko du dëgg. Sama yaay laajte, ma wax ko sama yaay, sama rakk bi ñu laajte ko, mu ne du dëgg, loolu amul. Ñu ne man maay fen. Sama mag yu jigéen ñi ñëpp ñëw ne nañ man maay fen, waxuma dëgg, te man li ma wax moom moo nekkoon dëgg. Yaa ngi comprendre?
Attends, attends, xaaral ma chérie, xaaral, parce que li ngay wax nii, xaaral, xaaral ma chérie, li ngay wax dafa grave. Yow kon da nga jàpp ne moom lan la naroon def sa rakk ji noonu?
Da ko naroon utiliser ko ba dem bay def la ko bëggoon def, mais après.
Ci gémmañ gi la ko bëggoon def wala moom ci taat yi la ko naroon dugal?
Si ginnaaw la ko dikkee. Su ko mu dikkee ko ne si ginnaaw, bu ko utiliser si ginnaaw, dafa am yenn wax yoo xam ne bëgguma si jaar, loolu moo tax.
Non, foog nga jaar ci ñu comprendre, ma chérie, yow tamit.
Comme mu tëdd nii rek nga bëgg a tëddee ni nga muñ ko féetee ci kanam, nga féetee ko si ginnaaw.
Ok, moom dafa bëggoon tëddee, yow si gémmañ la la doon def, mais sa rakk bi moom daf ko doon bëgg a tëddee ak mu doon aana wala dara, mais en tout cas sa rakk ji ginnaaw la ko wonoon.
Ginnaaw la ko wonoon.
Sa rakk ji ñaata at la amoon ak kii boobu?
Sama rakk bi bu ngi juddu 2007. Boobu loolu xale bu ndaw la boobu, xam naa ay 5 ans yooyu lay doon, parce que boobu xale bu ndaw la.
Ok.
Léegi après man ma wax ko sama ñoom yaay, ñoom ñëpp ñu ne damay fen, te sama kooku daa nekk koo xam ne boo ko gisee nit ku bon xol la. Munul muñ dara. Man moom gis ma ak gis butitam la yemale. Léegi mu ne damay fen, sama mag yëpp ne damay fen, kenn du wax ak man. Nee nañ man fenkat laa, duulkat laa, damay ñëw di fenal sama mag yi si sama yaay. Comprendre nga? Mais sama yaay après ñaawoon na njootu. Xam nga fan la feeñee? Wallahi azim, day jël ay mala loo xam ne comme ay fas, di tëdd ak ay fas, comme si que lu muy def tayu ko. Un jour sama yaay moo ko bett muy tëdd ak fas bi si ginnaaw. Sama rakk bu sama mag bu góor tamit boo xam ne moo topp si moom, mu gisaat ko, mais ba tey boo ko gisee, boo ko waxee mu ne du dëgg. Sama papa tamit gisaat ko, la même chose.
Tapate leen TikTok, gis nga live bi ñu ngi koy signalé. Tapate leen, wax naa leen tapate leen ba sonn, yéen a ngi tapate mais yokk leen tapatage. TikTok moom dafa soof. Waa ñëwal ma chérie.
Comme.